Mi noonu ñaanati borom bi subhanahu wa taala, yàlla mi am jàmm, am salaam, sutura àdduna ak alaxira, yal na yàlla dolli ñu ko defal ci daraja yi Sayyidina Muhammad. Yàlla dolli ñoo xiir ci boppam, waaye itam yàlla dolli ñoo bëggalu boppam. Yàlla defal ñu jàmm, ñaanal ñi ci prison yi, yàlla gaaw leen fa génne. Sunu mbokk mi, sunu xarit Alxaaji Tayib Socé, maa ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yàlla dolli ko wér, waaye itam yàlla gaaw génne ko fa léegi léegi. Maa ngi koy ñaan président de la république ak mboolem kër yi diine ji ñu defal ko ñaan moom Alxaaji Tayib Socé. Liggéey gi nga xam ne liggéeyal na ko yàlla, liggéeyal ko Sayyidina Muhammad at yu bari lool, bari na ko gindiko ci moom la gindiko. Xaj Tayib, maa ngi lay ñaanal nga gaaw génn foofu ak mboolem ku nekk ci biir prison yi, ñi tawat nekk ci kër yeeg hôpitaux, yal na yàlla dool leen saafara. Mbokk mi ngi noonu, ñaanati yàlla xalif généraux yi, yàlla gën leen fi bàyyi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñaanal borom réew mi moom itam, yàlla yokk ko dëgëral. Groupe Futurs Médias, yàlla dolli fi jàmm, nuy président moom itam ak sunu directeur yi, yal na yàlla gën leen a barkeel ci daraja yi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biti Madior.
Ni sam papa.
Maa ngi lay nuyu.
Papa, maa ngi lay fay.
Ah, namoon naa la lool waaye sama doom.
Ah, papa ñëw na.
Waa France ak waa Italie nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Madame Fall, soxna Mairie mi ngi lay nuyu ak Sama Tidiane Fall ca Milan.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Nee na ñu ngi bég lool ci Yeewu Leen Plus ak ni ngay indee ni xale yi war a muuroo ak ni ñu war a doxalee.
Dëgg la, dëgg la, rafet na papa.
Bismillah.
Ma ziyaar la bu baax, ziyaar mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan fu ñu mënti nekk ci àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalal jàmm ci Yeewu Leen Plus vendredi. Ajuma bu jot, man ak sam papa Oustaz Pape Hann dañ daal di jàkkaarloo, daal di waxtaanee ay thèmes yu am solo. Benn pàcc bi jeunesse ak religion lay doon, ñaareelu pàcc bi hijab de la semaine. Ma nuyu sa invité yu baax yooyu nag nga jàkkaarloo.
Mais tey nag loo ñu indil tey?
Tey dem naa ca mbedd ma de xooli sama mbokk ndaw ñi.
Waaw.
Ñu andi thème bu am solo nag, muy crise des valeurs.
Crise des valeurs.
Waaw, avec la complicité de la régie Abdoulaye Lay Makhtar, ñu xooli suñu élément di kàtt ak yéen ci plateau bi. À tout de suite.
Guddi masa guddee ji di mën a konto masa guddee masa guddee waaw.
Da ngay xool la majeure partie des élèves yi ñëw ñu fii pour jàng, dañuy ñëw def lu leen neex, am seen benn place bopp, ñëw wéeru seen bopp, taxaw fële def sol lu leen neex, ay ñoom kolo tob ak ñoom baa kan ma jàng si ay baa. Bañ na ko ba fii dañuy wutal uniforme normal, mais da ngay gis sax uniforme bi ñu jël wàññiwaat ko, taayewaat ko.
Xale jigéen ñi léegi moom amatuñu benn pudeur si ñoom, parce que dañuy sol ay yoo xamante ni moom mooy loolu daal, mënuñu ko sax tuddee yére, loolu la daal. Mais nag waajur yi am nañ ci part de responsabilité pour ñu xoolaat daal seen doom yi li ñuy sol.
Ñoom dañ leen jox jupe normal, mais suñ koy retaillé tamit, ñu ko retaillé tuuti, mais dañ koy retaillé mel ni mu mun a ñàpp seen yaram yi, te loolu du yoon. Da ngay gis léegi ay jupe yu leen ñi léegi xale yu jigéen ñi, jupe yoo xamante ni doo xam ne mindoo la ñuy sol, même pas suñ ko solee même pas 2 jours 3 jours mu xotteeku.
Tey da ngay gis élève boo xam ne tey day sol naka su dul noonu, woddu sër, génn tromper seen parents yi, suñu ñëwee ci école bi di def lu leen neex, te amaan na lu ñuy def fii suñu yeggee seen kër duñ ko def. Da ngay ñëw fii yenn saa yi sax xale jigéen soo leen xoolee da nga leen di yërëm.
Ñun daal waroon xoolaat daal suñu jëfin, te ñun dina ay élèves lañ, dañoo war a wane ay bon exemple. Élève da ngay wane bon exemple, ñu xam ne yow foo jógee, xam ne yow élève école nga jógee, mais ñu xoolaat solin bu baax daal. Man la laa xam waa jóge ñu xoolaat seen doom yi ñuy sol.
Bant si tooy tooy ba nga koy mën a jubbante, mais doo bàyyi ba mu wow nga jubbanti ko. Instant yi ñoom ñoo war a xam fu ñu bëgg a jëm, parce que da ngay xool man suñuy ñëw lenn rek la ñuy wax. Instant yi kenn mënatu dóor kenn, yedd rek la ñuy am, tegwaat si yoon bi, moytu bu baax.
Te ñu nit ñu nangoo dégg.
Voilà, dégg-dégg bi kese, mais suñu dëgëree bopp tamit ëllëg dinañ toog mere ku ñu deful dara, ñu naan ay suma yëgoon. Te dañuy war a xalaat ne ñuy juri doom, te ñu fépp lu ñuy jaar bëgg ñu suñuy doom jaar fa. Kon boog nañ bàyyi xel bu baax te déggal suñu waajur yi, xam suñu bopp, xam suñu valeur, xam ñu ñooy ñan.
Aïcha, ce sont les jeunes. Khadim Cissé, dégg nga li ñu wax ci wàllum habillement ak ci wàllum mode bi, waaye man leen rek laa leen di ñaax ñu bañ a topp mode bi, bañ a topp tendance bi tamit, ndax tamit nee naa la ah ndaw boo nekkee ndaw ah da nga war a xool li nga def, da nga war a xool li nga xamante ni moo lay jëmale kanam, ndax ñun ñooy doon avenir u ëllëg.
Nii laa ko bëggee waaw.
Yàlla sax Ki mu gën a bëgg, ki koy jaamu mooy ndaw. Mbokk mi ngi noonu, ngeen gën a bàyyi xel seen bopp. Waaye itam Yàlla da nga koy jox sa ndaw, boo màggee mu téyel la sa mag, moom Borom bi subhanahu wa taala. Te it nag Yàlla kenn du ko jaamu ci làmbatu. Jikko yi ñu defaraat ko, yar njaboot gi. Waajur bu nekk yar doomam, teg ko ci yoon. Te it benn mag sama Alxaaji Talla Cissé moo waxoon ni ma: sa doom bu juddoo da nga koy jox Yàlla. Sa doom bu màggee Yàlla delloo la sa doom, waaye sa doom boo ko xañee Yàlla, sa doom bu màggee Yàlla xañ la sa doom. Mbokk mi noonu, ndaw ñi ngeen dellu si waat, xam ni àdduna bi yàggul, te li muy yàggadi yàggadi, nit ko gën a yàggadi. Kon nañu bàyyi xel li ñu fi indi lu mu doon, ak it ki ñu fi indi ku mu doon. Kon Betty Madior, élément bi am na solo.
Ayca papa, gis nga, ce sont les jeunes. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la ñu wax ci thème tey bi, muy crise des valeurs. Surtout dama ñëw rek ñu attaqué ma ci jupe yi. Dégg naa école yi, élèves yi dañ leen di jox ay jupe yu jot. Ñoom dañuy jël wàññi jupe yi, papa, ba bu ñu ko solee, ñoom bu ñu doxee tuuti jupe yi xotteeku. Loolu tamit war nañ ci bàyyi xel. Di jaajëfal bu baax proviseur école bi, monsieur Ndiaye, papa yi soxna Mbathio. Loolu tamit war nañ ci xool, c'est important tamit. Waaye parents yi tamit, papa, am nañ ci part de responsabilité bu mag. Ndax nee naa la bant ca tooy tooy bi nga koy jubbantee. Damay dégg baatu olof boobu ñu koy wax. Doo bàyyi ba sa doom màgg, atteindre benn âge bi, nga ne da nga koy jubbanti. Déedéet, mënut a nekk. Xale bu juddoo am na âge bu muy toll ci nga koy commencé di ko yar, di ko xamal lii moom mooy àddina, lii nga war a sol, lii nga war a def, papa. Defe naa ni loolu waajur yëpp buñ ko defee rek, ñun dinañ mucc fu baax tamit. Ndax nee naa la Yàlla, boo yeggee ci Yàlla tamit dina la laaj naka nga sàmmee woon sa njaboot. Te loolu tamit lu important la. Di gën a ñaax waajur yi ñu yar seen doom yi, papa. Nañ leen yar, yar leen daal, papa.
Jërëjëf, jërëjëf Betty Madior, mi ngi noonu. Mbokk yi, kon ñu bàyyi xel, ñaan Yàlla dolli ñoo xiir ci boppam, waaye itam Yàlla dolli ñoo bëggloo boppam ci darajey Seydina Muhammad. La waykat ba waxoon ne bul jaawale yërmande ak loraange. Doom boo ko amee di ko bay bayal ak di ko yërëm ak lu mu bëgg nga bàyyi ko caag, yaa ngi koy lor. Waaye boo ko tegi fitna, yar ko, jàngal ko, xamal ko àdduna, bu màggee mooy doom ji nga xam ni mooy gërëm way juram. Kon ñu yar njaboot gi. Maa ngi dugg ci sama gan yi nag. Tey nag maa ngi ànd ak ñoo xam ni yaakaar naa àdduna bi ñëpp sopp nañu leen, di sama Baay Faal bi, sama xarit, taalibi si Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Axlaax, Sidna Alioune Badara, di sunu xarit, di sunu soppe, waaye nag taalibi Cheikh na Cheikh Saad Bou, di sunu doomu Baay Alxaaji Baba di Guèye, yal na Yàlla yokk leeram. Xam ngeen Fadal Guèye moo kii ma invité tey, ñu bokk ndey ak baay, di Cheikh Sidaati Guèye. Xam nga ki ñu mosal léegi te kenn doyalul, di Maam Thiat Thioune, moom itam daañu continuer ak moom. Alioune Badara, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, am mbégte lool ci wuyu si bi nga wuyu si sa télé di télévision Futurs Médias.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim, wa inni a'uuzu bika mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika an yahdurun. Bismillah, barke Sëñ Fallu. Barke Sëñ Fallu, barke Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou. Oustaz Pape Hann, maa ngi lay fay.
Jërëjëf.
Di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Alioune Badara. Yaakaar na yaa ngi waaj lu doy waar nag, defar nga ko daaw, kenn doyalul. Ren ñu jàppaat ko alxames ji di ñëw, di jeudi 7 incha Allahu taala ca Sorano.
Waaw, oustaz, comme ni nga ko waxee. Daaw Yàlla def na ni ñu waaj ko, mu jàll ci jàmm. Ren Yàlla ñu ànd ak Futurs Médias. Ren Yàlla def ñu waajaat ko ànd ak waa groupe Futurs Médias. Ñu jëm ci muy le 7 avril.
Incha Allah.
Nekk ca Sorano. Nekk entre 2000 francs.
2000, loolu yàmbu na.
Waaw, li tax sax ren ñu def ko, ndax daaw dañ koo def gratuit. Waaye xam nga àddina, nit jamono buy dox, da ngay ànd ak moom.
Waaw.
Te sama sëriñ Cheikh Karim Mbacké Falilou, bi ma fa demee tàgg ko, def na nit buy liggéey sax, bu ko bëggee valoriser day am lu mu ca gàll.
Waaw.
Parce que loolu fenn rek laa ko xalaat, Oustaz Pape Hann. Nga robinet mbedd yi fi nekkoon 1979.
Waaw.
Ñu ci fay juróom.
Waaw.
Robinet yi ba léegi ñu ngi dund.
Dëgg la.
Mais gis nga arab yi, projet arabe yi.
Waaw.
Pompe yi maye.
Waaw.
Yëpp yàqu na.
Waaw.
Est-ce que xamul tax nit ñi li ñuy def seen alal?
Te nit lu ko yomb du ko xam. Te lu muy def alalam da koy fonk.
Da koy fonk.
Est-ce que Dëgg la.
Loolu benn waaye moo ma ko wax. Ne ma robinet mbedd yi ñuy def panne juróom.
Waaw.
1960 la 80.
Ba tey mu ngi fii ci mbedd mi.
Mu ngi fi ba léegi. Nee na pompe yi arab yi maye, projet yi.
Waaw.
Yi ñu doon samp ci koñ yi. Nee na pompe yëpp boo foo ci romb pompe ba lañ koy bës a yàqu na. Nee na ma nit ñi lu ñu def seen alal ko fonk.
Allahu akbar. Mais pompe yooyu bu ñu doon def ko pompe joxe ñaar dërëm sax, dana fi yàgg.
Dana fi yàgg.
Ndax dañ ci def seen alal.
Ah, dañ ci def seen alal.
Moo tax kon mooy waral ñu indiwaat beneen doxalin boo xam ni bu ñu wootee Grand Théâtre ba Sorano, ñu ni nit ñëw leen nag ngeen joxe dara.
Ngeen joxe dara. Joxe dara bi.
Te place dañ koy loué. Yow da nga koy loué, fay ci xaalis bu baree bari.
Non, 1 million lañ koy loué.
Gis nga.
Daaw sëñ bi def na ma, ren sëñ bi def na ma, man yërëm naa la Alioune Badara. Ne ma waa laaj ma ànd ak nag am ci ndigalam def ko entrée 2000. Wax dëgg yàlla suñu borom nag suturaal na ci, ndax dëgg yàlla am na ci soxla ñoo xam ne boo demee jëm dañ naan lu tax dafa ko junni. Waaye du xaalis bi, dafa am lu mu bëgg liggéey ci diine.
Waaw.
Xaalis bi li muy neex neex, dafa wax dëgg yàlla dafa am lu mu bëgg.
Mais dafa am ndaw ñoo xam ne tamit feneen lañ daan dem, mais ndaw ñooñu ñu ngi leen topp fu ngeen def spectacle, ñu ngi ànd ak yéen ngir fi ngeen leen di yóbbu, xëcc leen ci diine ji, mais di leen gën a bëgg loo mag ñi ak rasulullah.
Gis nga, xam nga loolu réseaux sociaux yi boo ci duggee, lu mel ni Facebook ak yeneen. Bariwul ak jànkat yoo xam ne ay daanañ ubbi yu demee noonu. Fi mu nekk nii daanaka sama Facebook maa ngi 5000 amis, damaa baare fi mu nekk. Ay ndaw la rek fooy jàngee. Gis naa la ba surtout nag Futurs Médias. Seede yàlla. Def nañ ci benn acte ci diine. Ku mën a ñëw. Ci benn ganax bu génnee ci kàmb gi, ñu rey ko. Beneen bu génn dañ naan beneen a ngi.
Beneen a ngi rey, dëgg la de.
Futurs Médias loolu ñoom la ñoo ko tàmbali di ci ànd ak ñun ndax.
Parce que président Youssou Ndour moo ko woo woon ñiy tagg yonent bi ne li ngeen di def moo gën lu keneen di def, kon yéen war ngeen a valoriser li ngeen yor, dem ci boîte, maanaam li ma tuddee boîte, maanaam dem Sorano, dem Grand Théâtre, dem Place du Souvenir, organiser noo xam ni ndaw ñëpp daañu ñëw ci yéen, xam ni li ngeen di def moo gën lu keneen di def, mooy tagg Sidina Muhammad.
Moo ko waxoon ne wiiri wiiri, moo ñu woo ne wiiri wiiri jaari ndaari, nee na yéen yéenay jaari ndaari.
Allahu akbar, est-ce que.
Moo ko wax de.
Waaw.
Wiiri wiiri jaari ndaari, yéen nag yéen a ngi ndaari.
Yéen a ngi ndaari.
Ñun dal ñun fu nu mën nekk yéen la ñu fekk si.
Wallaahi.
Ba pare yàlla defal ko 3 mois, mu ne dinaa leen jàppale 3 mois. Mu dégg monsieur le ministre.
Rasulullah mooy ko sakkan ki.
Ba woote Grand Théâtre 2012 ci leen ko njëkk def.
Waaw.
Jël jànkat yi boole ma ci muy Baye Fall. Ñu dem 2013, ñu foog ni foofu rek la ñu yem, ñu defaat ko ba fii ñu toll nii mu def ay festival.
Te bu daaw bi festival la boo xam ne àdduna bépp ko bëggee, mais bu ren bi nag muy gën a doy waar.
Bu daaw bi nag dàq ko est-ce que.
Mi ngi noonu, monsieur le ministre Ngok.
Waaw.
Festival Salama Ngok.
Waaw, Thiès.
Bii nag bu Thiès bi la, bi Alioune Badara dugg see. Lay Maxtaar, may ma tuuti nag bi Alioune Badara dugg see nag, nga xam ne monsieur le ministre dafa ko sopp lool. Alioune Badara, bismillah.
Sandaga, Géejawaay.
Mi ngi noonu, xam naa dinañ ci ñëw taala ba ñoo daaneel. Kon seen Alioune, ma ñëwaat léegi, mënul ñàkk nag. Bala ñoo tàggoog yow.
Waaw.
Nga am noo ñu bégal tuuti. Yow xam nga sama soppe ga Cheikh Sidaati, maa ngi yaa ngi wàcc le 8 Avril.
8 avril. Ci Thiès.
Thiès, stade Lat Dior. Mais Cheikh Sidaati, bii mooy première nga koy organisé, première édition.
Waaw.
Bismillah, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mboolem Sénégal ñi seetaan télé bi yëpp, di ñaan yàlla mi am jàmm ak sutura, yàlla na yàlla defal ñu ko ci barke Yonent bi. Di la fay nuyoo bu baax, di la ndokkeel nag, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi fii tamit nga dox ci lu am solo, macha allah. Ñu ngi nuyu ñëpp daal. Comme ni nga ko waxee, bis bi incha allah ñu ngi ko jàpp le 8 avril. Di ko defee ci stade Lat Dior, ci saalu basket bi. Ma ànd ceeg samay mbokk ñi nga xam ni ñoom laa bokkal sama baay Cheikh Babadi. Ah, muy sama mag Cheikh Mohamed Fadel ak Modou Gueye ak ñépp daal, képp ku Cheikh Omar Gueye njaboote. Ñu ànd di ko woote, mu doon bisu Seydina Mohamed, bisu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bisu mbooleem mag ñu baax ñépp ci réew mi, incha allah.
Mais sa papa dafa nekkoon sama xarit bi may nekk xale. Man Thiès laa juddoo, fa laa yoroo. Mais Cheikh Baba di ma soppoon ko lool. Dama ko daan ànd, daan naa ànd ak Fadel, daan ko topp bu daan gàmmu Mbuur, daan yéeg ca kaaru waa daayira ba. Mais ndax mën nga maa fàttali, waxuma yow sa voix, waxuma yow air bi ngay wayee, mën nga maa may tuuti ci sa wayu bàyyi ak baatam ba, ndax mën nga ma ci may tuuti?
Laay lay la laa fa maa la waa jàngook yun saabu xayru kaamile lay lay la la Faaslo yeneen dem na min kaamila ay dara min kaamila laa ilaaha illallaah xulwatuna waa jàngoog xaaliduna Cheikh Taalibu yaa imaamina yaa nu sagal daliluna ay dara li rabbana jalla jalaalo Cheikh na Cheikh Saad Bouh neena.
Wa xeertu sarif.
Jalo imaam rusul kirami fi lmasjid al axda wa fi kulli maqaam. Jalo Cheikh Saad Bouh neena wasilatul anami waxasawoo bi axdamil axzaami maamu Cheikh Sidaati ay dara neena. Cheikh Saad Bouh neena tagg boo mën a tagg rasulillahi loolu dagan na ba mu des la gaaya Isa ya daan wax Isa doomu Yàlla la. Cheikh Saad Bouh nee na bul ko wax Mustafa daam ti daawo daam ti daawo man li xayri mata il xayra wali matqi xat an masala. Cheikh Saad Bouh nee na yonent Yàlla Muhammad moo jaraway kon bul ko wax la gaaña daan wax ndax ma daatu at xawma woo inshafi waxkum bi kulli
Barakallah.
Alay.
Mi ngi noonu Alxaaji Baba di Guèye, yal na ko Yàlla yokk leeram, Yàlla yokk yërmandeem ci darajay Sidina Muhammad. Jël na dundam, jël léppam jox rasulullahi, waaye nag ñu seexal ko ci kër Seex na Seex Saad Bu. Maa ngi nuyu soppeem ba, xaritam ba nga xam ni moo ko daan dar, daan ko tëggal, Abdou Guèye, moom itam yal na ko Yàlla yokk yërëm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. C'est maa ngi ñëw léegi maam Thiat. Léegi dafa am loo bégalee télévision Futurs Médias, soppe yëpp yëg ni ñoom it doyalunu. Yow nuyoo woon nga ba noppi, dama bëggaat benn 2 minutes boo xam ni danga ñu koy bégalee ci mbindu Cheikhil Khadim ak sa soppe yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog yow.
Labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla.
Billaahi.
Laqiita min al adaa'i ma dallana man ala annaka laysu lisi fala liman jaa yabqi minka naylan ma wada ata ya basirin tadfa al faqra wal mala liman xaadahu jalun lakum saa tajarruin asabun sadidun yurzu al faqra wa qatla lak daraqi min ilay saatoho alayka ma taslimin ya man mal kabla xalallaahi man xaada bil Mustafa sara tawakkal doodal xaadiman la ara sara alay timaadi radian wa xaadiman li abdin bi asraqa jaawasa saba al wasaq ba ya muhammadin salaatu la sili qaada maa qad wusa alayka salaatullahi yaa xayra mujtaban bi taslimi yaa man adal asla wal fara alayka salaama man lawul amru kullu kama bika li xaadal masiyatu warja alaykum salaatun ma salaamin bisbikum min alwasi albaqi lasi qalad rada alaw tatlan la yujarika xayru man law suqut alxatu lana wada yasibna laka abdan wa sayyidan xalilan habiban xaadani sikru xada.
Oh, dégg na lu ne moom rasulullahi. Labista siyaabal majdi wal fadli wal ula. Bàyyi si Abdou Karim, maami si Abdou Karim Mbàkke, bàyyi Sëriñ Saliou, bàyyi Sëriñ Fàllu, Sëriñ Bamba dafa wax ni yow rasulullahi labista sol nga siyaabal majdi, mbubb tedda nga, yaa ko sol yow rasulullahi. Ñu ne ko moo Ahmadu tedda nga rek, mu ni wal fadli ak ngëneel, wal faxri ak puukare. Yaa sol mbubbu tedda nga, yaa sol mbubbu ngëneel, yaa sol mbubbu puukare yow rasulullahi. Te xam sa ngëneel ak sa daraja kenn mu lottu na ci mbindeef yi pour xam la yow rasulullahi. Sëriñ Bamba wax na ko lu ne. Lay Maxtaar, bala maa del si ci Alioune Badara, nga yóbbu ma Thiès rek, ma béggal téléspectateurs yi jàkkaarloog télévision Futurs Médias ci sama xarit Alioune Badara Ndiaye. Bismillah.
Waay daf leen ñu màggal waay Muhammadu Rasul waay. La ilaha illallah Hamidul Majidu, la ilaha illallah jalla jalaalu, la ilaha illallah. Def leen nii ñu màggal Yàlla borom jaam. Albarisul warisu la ilaha illallah faradul samidi yow Yàlla, la ilaha illallah yuxil mawta, la ilaha illallah alxayu la yamutu, la ilaha illallah malikul azim, la ilaha illallah xanaanul manaan, la ilaha illallah xóoru fataaxu, la ilaha illallah xayru raziqiina, la ilaha illallah xayru xaalidiina, la ilaha illallah xayru muxlisiina, la ilaha illallah xayru tawaabina, la ilaha illallah azizul hakim, la ilaha illallah. Ay def leen nit ñi màggal Yàlla borom jaam ñi.
Loolu nag mbokk yi, incha allahu taala, bu ngeen ko bëggee gisaat dëgg, alxames na ngeen ñu fekk, wax ma Alioune Badara, na ngeen ñu fekk maak Alioune Badara ak soppay Seydina Muhammad yi, soppay Cheikh Abdou Karim Mbacké yi, soppay Cheikh El Khadim yi, soppay Seydil Hadji Malick yi, Cheikh na Cheikh Saad Bouh, réew mi nga xam dañu safo Alioune Badara ngir leneen li muy indi ci wàllu li muy def. Ngeen fekk ñu alxames incha allahu taala ca Sorano. Yaakaar naa ko fa 18 heures fekk nag ci ginnaaw ngay toog, ngeen teel a ñëw, Alioune Badara teel a génn. Kon si na Alioune bala maa ñëw Biti Maajoor.
Yaa Oustaz.
Waaw.
Aïcha, ñu jàll ci message yi nga xamante ne moom la ñu jot ci page yi. Suñu mbokku ndaw ñi nga xam ne ñu ngi lancé seen ay SMS wala seen ay commentaires ci thème tey bi. Kii di Mohamed Rasoul ne crise des valeurs, en tout cas nous les jeunes on est concernés. Ñu koy jaajëfal bu baax. Kii di Mariam Thiam ne nag nous les jeunes war nañu xoolaat suñu doxalin si lépp, ndax ndaw dafay wees. Papa, mu mel ni ndaw ñi ñu ngi réagir bu baax ci li nga xamante ne moom mooy thème tey bi. Waaye ba laata loolu, papa, damay bàyyi ki nga xam Alioune Badara am na fu muy bàkkee Seydina Mouhamed ak kiwél gi bi mu naan Seydina Mouhamed, kéwél gaa ngay topp Seydina Mouhamed foofu. Papa, bëgg naa mu ñëw ci de.
Incha allahu taala, Betty, dafa yomb trop al ma fekk leen ñu Sorano. Hijab de la semaine loo ñu indi tey?
Waaw, ñu jàll ci suñu ñaareelu élément hijab de la semaine, ayca.
Salaatu wasalaamu ya habibi ya Muhammad. Boo demee jàkkaarloog moom, di nga xam ne benn VIP rek moo am.
Ndeysaan. Ma ngay tagg yonent Yàlla Muhammad.
Boo demee di nga xam ni tëraayam bi ndam kese la moom Seydina Muhammad. Waaye itam boo jàkkaarloog moom di nga yëg ni ki tëdd fii la Yàlla teral. Yaakaari Cheikhil Khadim, soppe Seydil Hadji Malick, maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh, soppe Cheikh al Islam, bàyyi Fatima ak Umu Kulsum, Roqe ak Zeynab, bàyyi Abdoulaye Ibrahima Xaasim. Ëllëg mooy dekki ànd ak sa goom. Koo yaakaar kamu yaakaar kooka kamu yaakaar moom la yaakaar moom rasulullahi. Waaye mbokk yi, boo baaxee nag ëllëg di nga ko gis. Boo nekk ci lu baax, di def lu baax, di wax lu baax, sax ci lu baax, bëgg ku mu am lu mu la jaral, di nga ko gis keroo ca keram ga rasulullahi.
Dëgg la.
Kon sama mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan ngeen di muuru. Biti Maajoor, yaakaar naa jigéen ñu ngi muuru léegi.
Waaw, ñu ngi muuru moom bu baax nag, Pape. Dem nañ ba femme voilée yi, booy seet, elle représente une communauté au Sénégal. Bëri nañ, macha Allah. Waaye di leen wax surtout ñuy adopté li nga xamante ne moom mooy couleur yi. Dañ ne élégance et pudeur, nañuy def ci couleur yi baax yi di ci génn. Xam nga si couleur yi dafay vive, ku la seen ngay ñëw, xam nga, macha Allah, danaan kii li mu sol yiw na, li mu sol rafet na. Ñu koy gën a yiwal tamit, di ko gën a taaral. Loolu rek laay ñaan sama mbokk ijaab yi.
Incha allahu taala, ñoom ñëpp daañu ko def. Léegi Alioune Badara, li may ñaan mooy waxtu wi dafa gàtt. Defe naa 6 minutes moo ma dese. Mais dama bëgg ngeen bégal ñu, yéen ñett, ngeen bégal ñu ci rasulullah yi, bégal téléspectateurs yi jàkkaarloog télévision Futurs Médias. Alioune, kooku mënul ñàkk ngeen bégal nu. Yow xam nga sama xarit nga te sama soppe la. Yow xam nga ni man dama laa sopp.
Xam naa loolu.
Waaw, yow Alioune Badara dama laa sopp. Cheikh Sidaati mi sama rakk la, génne na clip boo xam ni moom itam yaakaar naa Cheikh Fadal Gueye barki dem daf ni ma li ma gën a neex mooy invité gi nga invité sama rakk, di sa rakk, di sunu lépp, di magam Fadel, maak moom ñu yàgg lool, tabaarakallaahu. Sidaati moom it ma bëgg àdduna bi gën koo xam. Léegi dama bëgg ngeen àndandoo, ngeen bégal ñu ci rasulullah.
Waaw, léegi Oustaz, dama ñaari kàddu yu may wax rek. Bis bi ñu ngi wax ni billet yi ku ko bëgg.
Waaw.
77.
77.
592.
592.
24 37.
24 37, boobu numéro rek la.
37. Boobu numéro rek la, wala 618.
618.
82.
82.
66.
618 82 66.
Waaw.
Maanaam ku ci woote dinañ la wax fan la billet yi ne, nga ñëw jënd.
Dinañ la ko fay fan.
Mais yaakaar na ku toog ba alxames mën nga bañ a am billet, doo am billet.
Mën nga fi mu nekk nii billet yi daanaka mën naa ne la, parce que dem nañ ci Malick Gakou.
Sama xarit boobu mbaa jënd Dafay jënd Malick président, maa ngi koy nuyu.
loo bu bari. Oumou Ndiaye provocation.
Umu, soxna Umu Ndiaye, soppe Sidina Mohamed boobu.
Jënd na loo bu bari barki dem almati.
Ndeysaan, maa ngi nuyu sama soppe Maguette.
Kon ñoom ñaar, kii mooy parrain bi, kii mooy marraine bi.
Est-ce que
Loolu nañ ko bàyyi xel ba pare nag di gërëm bu baax nag sama sponsor.
Ñan la?
Bigot Orange Terminus Guédiawaye.
Géejawaay.
Moom moo sponsorisé bi pa bis bi. Pape, sponsor daawul am daanaka ci milieu Ren ñëw na.
diine ji, mais ñu ngi ñëw. Parce que xam nañu diine ji audience bi mu am.
Léegi waa ji moo sponsorisé daanaka Sorano bi lépp.
Macha Allah.
Muy Bigot Orange bi nga xam ne moo nekk ba pare logoom lépp mi ngi ci pub.
Mi ngi ci pub bi.
Mi ngi ci pub bi.
Macha Allah.
Muy Bigot Orange.
Kon ñu ngi woo société yi, woo ñëpp ñi ñëw sponsorisé diine ji, ndax nit ñi fi mu toll nii fàqiku nañu wutali diine ji, rawatina wutali rasulullah yi. Ñëw leen ngeen sponsorisé diine ji, parce que am na audience, am na ñoo xam ne du ñu seetaan lu dul waa kër rasulullah yi.
Bi ci des sama xarit, sama mag Xaadim Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, bu Mbaldara Ndiaye. Sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou, nu ma mel moom.
Sama soppe, maa ngi nuyu sa soxna May Galas, ma sama xarit boobu.
Waaw.
Sama sëriñ boobu.
Nu ma mel sëñ Abdou Karim la. Bi ci des nag Assane Bigué, bisam bi la kaat falaay tàmbalee.
Incha jëm la set.
Jëm la set.
Mais Sidaati, yaakaar naa bés bi yow sa da nga ko def gratuite wala day am paas?
Bis bi waaw, dañ ko def gratuit, première édition.
Première édition bi moo tax nga def ko noonu.
Waaw, ñu def ko gratuit, waaw, bu soobee Yàlla.
Pour waa Thiès gépp ak ñi dëkk Mbuur ak.
Yëpp, Mbour, Dakar, Kayar, Mboro, Saint-Louis, Louga, ñëpp incha Allah ñu ngi koy waaj bu baax.
Ñoom itam ñu ngi waajal bés bi bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Waaye ba waa Thiès ak kilifa yi ne Thiès ñoom ñëpp yëgal nga leen ko.
Waaw, fuñ ci war a dem rek, alhamdulilah rabbil alamin, dem nañ fa yëgal leen ko incha Allah.
Ndax bis organisation dafa metti.
Waaw, wallaahi.
La ca wa am yëpp, il faut que ngeen am ñu leen ci jàppale.
Bu baax, bu baax, bu baax, am nañ ci ñu ci jàppale bu baax. Ah, sama sëriñ, sama wasila bi ma jokk, macha Allah, mu ciy def lu am solo. Sama xarit tamit Chérif Mahfou Ansar.
Saat bu ay dara bu Daara Jolof.
Ak Saat bu ay dara bu Daara Jolof, Saat bu Louga.
Saat bu Louga.
Ñoom ñëpp, Chérif Alwali, ñoom ñëpp ñu ngi ci wax dëgg Yàlla di ci jàpp bu baax bu soobee Yàlla, incha Allah.
sama xarit. Incha Allah taala.
Incha Allah rabbi.
Sëñ Pape.
Maam Thiat.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di jiital ji siyaar bu baax sunu wasale, sunu sëriñ, sëriñ Mor Thioune, nga xam ne ñu ngi bokk ci waa kër Cheikh Mor Thioune Sadikh, di ko ñaanal suñu borom Yàlla yàggal ko lool te mu wér. Di nuyu nag mboolem ñi ni seetaan, rawatina waa Njaañ gi nga xam ne foofu la ñu dëkk. Di siyaar bu baax sëñ Mor Jaañ nga xam ne moo ñu xamale ak professeur Massamba, di ko ñaanal suñu borom Yàlla guddal fanam, wéeral yaramam, defal ko tawféex ba li mu yéene ci diine ji, yéene ko liggéeyal Yàlla, yéene ko liggéeyal Serigne Touba, yéene ko liggéeyal Seydina Muhammad, suñu borom Yàlla dëbb ko kattan, defal ko tawféex ba mu yeggale ko. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu bu baax a baax sunu mag, sunu xarit, sunu wëllëre Serigne Mbay Mbeng, moom itam di bégg jotaay bi lool. Di nuyu borom kër gi, di ñaan suñu borom Yàlla defal ko ndam, defal ko tawféex.
Jërëjëf, jërëjëf. Moo gërëm ñëpp rek, ñaanal leen yàlla na Yàlla gën leen a barkeel ci daraje Sidina Muhammad. Sama xarit boobule bàyyi Serigne Samb bu Sams ca Thiès, xam nga dafa ubbi beneen restaurant bu mag boo xam ni lépp ma nga fa. Moom nag restaurant la cay neex mooy ba kilifa diine yi, nitu diine yi, ñëpp daañu fa mën a dem, ndax du fa jaay lu xaram. Moom bàyyi Serigne Samb tey jii nag lay ubbi li nga xam ne ma nga ca Rue Sans Soleil, incha Allahu taala. Serigne Khadim Lo gay deel borom ndaam, sama xarit boobule, incha Allahu taala tey jii da man danaa ñëw ci ubbite gi, ndax Baye Serigne xam ngeen ni sama xarit la, maa ngi moom ñoo nekk doo xale. Apulaay laa ciy àndal lay maxtaar, incha Allahu taala. Aline Badara Ndiaye, Cheikh Sidaati, maam Thiat, bala ñoo taxalikoo dese naa 3 minutes ngeen bégal ñu ci rasulullah. Loo bëggoon wax?
Monsieur le ministre.
Monsieur le ministre kan si?
Youssou.
Youssou Ndour ku baax.
Invité d'honneur la ci bis bi.
Invité d'honneur, moom daf la sopp, moom Youssou moom.
Waaw.
Moom daf la sopp.
Xam naa ko. Gise nañ giseeti.
Waaw.
Waaye bis bi maa ngi koy waxaat, wax naa ko, yóbbante naa ko, invité d'honneur la ci bis bi.
Dafa war a ñëw.
Dafa war a ñëw ci bis bi.
Incha Allah, monsieur le ministre. Moom du droit émission bi, kon monsieur le ministre mi ngi lay déglu.
Waaw.
Jor bëgg mu yónnee.
Déedéet.
Da nga bëgg mu dikk.
Dama bëgg bii paa.
Waaw.
Mu ñëw teew.
Mu ñëw teew.
Parce que mboolem ku ñuy wax jànkat dana fa ñëw. Waxtaankat yi, yow boo ñëwee ñëpp ñëw nañ.
Te incha Allah dina ñëw.
Waaw.
Man daal bëgg naa mu waa Sénégal nag, diaspora bi ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Géejawaay nag. Man day dox màkk am lu koy woo dan ko Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man day dox màkk am lu koy woo, am lu koy woo, am lu koy woo, ndeke kéwal mooy woo Seyduna Muhammad. Kewal ay woo, kewal mooy woo, kewal mooy woo Baay Fatima Roqaya Umu Kalsoom Muhammadu Rasulullah mi ma ñuy bëgg a way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi dañ koy woowee Moustapha, ñi di ko woowee Muntaxa, ñi di ko woowee Murtala. Seydina Muhammad dañ koy woowee Abdou Salaam, ñi di ko woowee Abdul Majid, ñi di ko woowee Abdul Nazir. Xanaa xamoo ni garab yi ak montagne yi dañuy woowee Seyduna Muhammad taaba taaba. Seyduna aye Muhammad ku gis portalem ba daanu ca moom, fasam wasax ndurul fas mooy alburaax, dafa yor njànkalam gu mel ni guddi loolu waaru leen. Fas wuy tëb di naaw di jaab, soo xaajee mu wax arab woo fas du lekk mboob. Kon gëm nañ yaa Rasulullah ban ko daat gëmee jaamu nañ koy at suñu borom defal ko lu mu songu daan ko, lu ko songu daanu. Baay Fatima ak Roqaya ak Umu Kalsoom Seydina Muhammad.
Wallahi Mustafa.
Saaxibil xawdil mawruud.
Maa fil Mustafa yanen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gaybu yura lakinnahu xayrul wara aslul wara yonen.
Ndeysaan.
Wallahi la gayba yaxlu ida xasmi yaminan lastu anu.
Barakallah.
Yonen.
Aha.
Surufi man wajadtuha qablu linnabi wa kullan bima faaxa almunazara ya daas sanantu ihtiwaayi kullama rumtu bisaba وربي لقري ساخ ما كان يبس سماء الذي ينال المقفى سماء من يروى بدام وبالمثل لسو سلام الذي ينو لماء سلام من ينور قلب من أولين يكسو سور ساب المنتقى ليسونني ينو إلى الأداء مني
Ndeysaan. لا إله إلا الله. Barakallah.
Garab nga cuun muy meññi doom sa di kër de neexe doom ma danga sam sagal ta Ba seydi xombala.
Mani.
Ooy lum la jox du ko naw xayrul anbiyaa yi.
Waaw waaw.
Mustafa.
War ñi yow mi yaa leen gën di gor. Jigéen ñi yaay seen geero.
Waxtu wi jot na.
Jamaano xelxu laay.
Mustafa yee.
Barakallah, barakallah. Mbokk mi noonu, yaakaar naa soppe Sidina Mouhamed yi bég nañu. Sama jigéen Mami Mbow ma nga Bergamo, sama xarit boobule, maa ngi nii borom këram Babacar Dieng ma ngay bég di jooy moom maa mami Mbow ngir bëgg Sidina Mouhamed. Absa Diop ma nga Bergamo, maa ngi koy nuyu moom itam ak waa daayira bi yëpp. Béti maa jot ma bàyyi la nga tàggoo, waxtu wi dab nañu. Seyda Adja Fat Bintou Diop, xam ngeen ni ñëpp namoon nañu ko, ndax aljuma bi passé dikkul ba ca toppit kazalika, ndax tabaarakallaahu yal na ko yàlla dolli jàmm, dolli ko xéewal. Waaye àdduna bi yëpp namu Seyda Adja Fat Bintou Diop, moom la ñuy jox léegi. Biti Madior, ma bàyyi la nga tàggoo rapidement mu gaaw.
Waaw, tàggatoo rek, ziar bu baax ñi nga xamante ni moom mooy waa Sébikotane, waa daayira Muxtafin. Suba ñuy def li nga xamante ni moom mooy conférence le 2 avril. Sama ay cousin Ousseynou ak Assane, ñaari seexu yàlla yi, Oustaz Mara Fall moo koy jàng. Di ñaan nag ñëpp ñu dem fekki ndaw ñooñu, ndax ay jeunes yu am diine lañ. Papa, jaajëfal ki nga xam ne moo ma solal, Maretu Camara, les voilées fashion, numéro am di 77 636 16 24. Gis ngeen ni sama robe, suñu yaay Seyda Fat Bintou mu ngi waajal ci ginnaaw moom itam. Dama naan le retour de Seyda la ñuy wax. Dinañ ñëw nag ci yéen ak di waxtaanu diine bu am solo. Jaajëfal ñëpp, équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw, Apulaay, tonton Mak, Babacar Bey, tonton am, jaajëfal ñëpp. Ba juma incha allah, bëccëg bu neex lañ leen di ñaanal ci Télévision Futurs Médias. Woy leen di seetaan suñu ay programme.
Mbokk mi noonu, aljuma insha Allahu taala, bu ko kenn wutee. Aline Badara Ndiaye, yal na Yàlla yokk la dëgëral. La 7 lay doon Sorano bu 17h30 jotee, mun na fa ñëpp fekk. Sidaati Guèye moom itam insha Allahu taala, Stade Lat Dior le 8 avril bi lay doon insha Allahu taala. Gërëm maam, 20h lay tàmbali moom itam insha Allahu taala, bu ko kenn wuutee. Gàmmu Zawiya Seydi El Hadji Malick ca Mbour, Maodo Fall, le 3 avril lay doon insha Allahu taala. Waaye gàmmu Rosso Sénégal, sama jigéen yooyu le soppey sëy ba dee, ñoom ñoo tudd waa groupe sëy ba dee, ñoom ñëpp tabarakallahu, maa ngi leen di ñaaral. Maa fay nekk Rosso Sénégal insha Allahu taala, mardi le 5 lay doon. Sunu baay Alxaaji Dam Diop Mansour, njabootam gi seen bis bi la 4 avril lay doon, maa fay nekk incha Allahu taala. Ci kanam lay doon Pape An Souley Ba Sidi Mbaye bu si 4 heures jotee, émission mag boobu lay di siira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.